Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaralahoo nee na nit ki ñetti yëf la, moom doomu aadama ñetti yëf la: xol bi ak lamiñ wi ak cër yi ci des. Xol bi am na dëkk bu mu dëkk, am na dund bu mu fa war a dunde. Lamiñ wi am na ko, cër yi ci des yépp itam am nañu ko. Xol bi ana lu di dëkkam? Mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Xol bi ana lu di dundam? Ab dundam mooy yéenew yiw. Bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii, du tumurànke, du yooy. Lamiñ wi ana lu di dëkkam? Mooy tudd Yàlla. Ana lu di dundam? Mooy waxu yiw. Sëriñ bi nee na bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii, du tumuraanke, du yooy moom lamiñ yi. Cër yi ci des nag ana luy seenu dëkk? Mooy li war ak lu ñu sopp. Ana luy seenu dund? Mooy jëfu yiw. Nee na bu ñu saxee ci seen dëkk bii di dund ci seen dund bii, duñu tumuraanke, duñu yooy. Bu saxee ci yéene yiw nag, ku la mën a bañ, nee na boo saxee ci yéene aw yiw, ak ku la mën a bañ ak ku mën a doon, dana la mujj sopp. Boo saxee ci waxu yiw nag, ku la mën a ŋàññi ak ku mën a doon, dana la mujj tagg. Boo saxee ci jëfu yiw nag, ku la mën a toroxal ak ku mën a doon, dana la mujj teral. Am na ay wuute, moo tax ñu indiwaat ko nii nga xam ne moo gën a mat, gën a leer. Kon mboolem cër yi, xol bi, lamiñ wi, lépp war nay jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ba tey ci lii sëriñ bi wax xaadalahu laxmataloo, ci ngay gën a dégg ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, bind ma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu. Gis nga yaram wi lu ci nekk ni mu war a jaamoo, moom la sëriñ bi doon leeral noonu. Ba tey da nga xam ne ku ko deful itam nii mu ko waxee, faaw muy am ay jafe-jafe yoo xam ne du xam lu ko waral, te fekk docteur bu mag bi leeraloon na ko lépp ma noppi. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaroo nee na ndigal lëndëmuk fajar la, ndigal lëndëmuk fajar la, waaye nag ci leer rekk la jëm. Lu dul ndigal nag leeru timis la, ci lëndëm rekk la jëm. Ndigal lëndëmuk fajar la, ci leer la jëm. Lu dul ndigal leeru timis la, ci lëndëm rekk la jëm. Loolu yi nag soriwut ak liñ daan wax di leen topp ndigal tey bañ a topp am xel. Li ko waral mooy ndigal daa jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala. Xol nag mën naa jóge ci malaayika, mën naa jóge ci jinne, mën naa jóge ci saytaane. Xel moom xel mën naa jóge ci ñoon ñëpp. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci topp ndigal. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu nee na murit bu soobu te woccul yoon wa, bu ñaanee Yàlla dana ko nangu ni muy nangoo ñaanu ki koy womat. Li ko waral mooy murit bu mel na mu war a mel, daanaka moom day doon jëmmi sëriñam. Looloy waral lu mu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangu ko. Ginnaaw loolu nag ñu reeral tuuti itam ci wàllu ñaan. Ñaan nag daanaka amul genn gu nanguwul, xanaa goo gis ak gi nga gisagul rek. Ndax fi mu ne boo ñaanee suñu borom subhaanahu wa taala te fekk nga amee bàkkaar, da koy fare bàkkaar yi. Boo delloo ñaanaat te amoo lu bari yowmal xiyaam, mën na koo nangu may la ko foofa. Nga dellu ñaanaat mu door la ko wan wala mu dindee ko jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay faral di am ca may ga, mu mën na koo nangu ba pare dindi la ci jafe-jafe yi. Nga dellu ñaanaat mu door ko indi bu wér a wér ba nga gis ko, nga xam ne du am benn nëx-nëx. Waaye ñaan moom nañ xam ne jaam bi saa bu tàllalee ay loxoom ñaan suñ borom subhaanahu wa taala rek, suñ borom nangu na ko, boo ko gisee ak boo ko gisut. Ndax suñ borom mi digle ne ñaan leen ma ma may leen, dem ba Di rëbb képp koo xam ne xëy nga ba ñoon jot te tëllaloo sa loxo ñaan suñ borom, ndax suñ borom kat lim am du jeex, lim bind bëri na te doyewu ko dara, jaam ñi kese la koy jox. Kon nañu ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu jaaxal, ndax adduwaa silaahul mu'miniin, ñaan mooy ngànnaayu aji jullit. Te loolu yaakaar naa ne sëriñ bi jàngale na ko fu nekk ba bërki démb sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke mii, Yàlla na fi dolli yàgg te ànd ko wér, gën nañu koo leeral. Kon nañuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala ci lépp loo xam ne rek daf ñoo jaaxal, wala lépp lu dal suñu kaw, wala lépp lu ñëw, nañ tàllal suñu loxo ñaan suñu borom, ndax amul kenn ku ko mën a faj ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañu fajal ñëpp bi jaahi Seexal Xadiim. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.